Fagaru moo gën faju, te odeur bi nit di dégager tey jii nii di la ko jox, kooku mën nga koo jël te doo ko xam. Te tey jii nii bu la ko joxee, soo demee yaa ngi ko jox sa waa kër, muy sa njaboot, surtout nag muy góor di jigéen nag, parce que affaire bi moom góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp lay laal. Góor ñi nga xamante ne dem nañ di liggéeyi wala leen tey jii nii ñu dem fa xamuñu ko ñuy dajeel, dem joxante loxo wala ñu dendante, fekk yanu nañ ko, su ñemee jox ko seen jabar wala ñu ak seen doom ak seen dëkkandoo. Vraiment loolu daal metti na trop. Te gis nga police yi sonn nañ, gendarme yi sonn nañ, képp kuy am de tenue fi mu tenue gi mu sonn nañ, am de tenue yépp a sonn. Wóor na Yàlla yeneen bi am de tenue yi di mention spéciale, jàmbaar lañ torop. Démb rek marché Thiaroye maa ngi leen di tooñ, naa ngi leen denc leen seen xiir yi ndax weeru koor baa ngi ñëw, mais ñu may reetaan noonu. Mais kontaan nañ ci yéen bu baax si liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen ngi koy taxaw. Di wax sénégalais yi nag tamit encore comme ça ni ñuy naan alkaati dañoo soxla affaire yooyu, ñoom suñ jàmm rek la ñu bëggal Idi. Suñu santé kese, parce que tey bu leen neexoon kenn ku nekk te yaa ngi bàyyi sa jabar, bàyyi say doom, bàyyi ñëpp, mais defoo ko, dañoo ñëw taxaw ci tali bi la suñu kaaraange ak suñu santé.
Xam nga boo xoolee ba xoolaat tey, man bi ma demee marché Thiaroye, da ngay gis nit jënd masque ba pare, jël masque bi takk ko fii ci sikkim bi, te dañ laa wax nga buumoo, dañ laa wax nga raxasu ak Gel, nga def gel, raxasu ak saabu.
Gel.
Mais nag nga xam ne nga jënd masque ba pare teg ko ci fi nga xam ci sikkim bi, loolu amul njëriñ. Dañuy wax sénégalais yi nañu bàyyi dëgër bopp, ñu toog ci kër yi, di raxas suñu loxo yi ak saabu, di laal gel bi. Loolu moo ñu mun a génne tey ci situation bi ñu nekk. Su ma la waxee tey nga wax ma tuuti rek ci Nogay, ndax sénégalais yi am na ñi nga xam ne bëgg nañ nga xam.
Idi, waaw, Nogay daal benn ndaw loo nga xamante gi ni ndeysaan Yàlla daf ko xiir ci aar. Aw ma sama àdduna bépp théâtre la. Théâtre yàq na sama lépp. Def naa couture 5 ans, bu may dem répétition mun ma ko boole ak couture bi. Ma xëy xëy jaay samay machine, na bàyyi naa tailleur, léegi man théâtre bi rek laay continuer. Nekk théâtre, nekk théâtre, nekk théâtre bi mujj ma dem rajo Oxygène FM. Maa ngi leen nuyu yéen ñépp waa Oxygène FM 103.4, di kontaan ci yéen, di leen bëggee. Mention spéciale DG, maa ngi lay kontaan ci bu baax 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 baax, ñun ñëpp maa ngi leen Yàlla def ma nekk foofu ba ma am fa borom kër. Ah, ba tey jii nii maa ngi ci art bi, mais teewul maa ngi ci animation.
Yaa ngi ci ay Animation.
Waaw, Nogay daal ngi nii, bëggul lu dul aar, gëmul lu dul aar, ndax dama am samay fans yoo xam ne gi nii saa su ne dañ may laaj, dañ may soxla, te man dama leen di bëgg, ndax dama naan seen mbégte mooy sama bànneex, te seen bànneex mooy sama mbégte, te man ñoom rek ñoo ma fi tax a toog, te lépp luñ soxla suba ba ngoon man maa ngi ci ba fajar ma di tëdd.
Ok, merci Nogay, kontaan nañu wax dëgg Yàlla. Sa fans yi vraiment namoon nañ la, yaakaar naa tamit suñu la gisee tey dinañu kontaan lool sax. Juste rek ñu wax suñuy mbokk ñi nga xam ne ñu ñuy seetaan, képp ki nga xam ne ku bees nga ci scène bi, mun ngaa abonné wu pour nga mun a bokk ci yeneen programme yi nga xam ne day ñëw. Su ma la waxee nga tàggatoo, nan ngay def?
Waaw Idi, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci invité bi comme ni ma ko waxee bi may commencé rek, parce que indi nga ma loo nga xamante gi ni wax dëgg lu ma yàkkamti woon na, parce que nee naa man samay fans dañ maa namm, dañ maa gën a gis, parce que ñëpp dañoo yaakaar man damaa bàyyi aar. Bàyyiwuma aar nag, maa ngi sëy, mais bàyyiwuma aar, parce que man aar nee naa leen su ma ko bàyyee man nan laay def? Xaw ma ko. Di sant sama yaay ak sama papa, di sant tamit sama borom kër gi nga xamante tey feccum liir bu neexee rek nday jaajàpp ca mbagg ya, parce que lépp lu ma mun tey moom la, ndax buñ ma woon bu ma takkoon ba pare ne ma bàyyi aar, damay bàyyi aar, mais Seydi Kane Diallo Tooro daf maa dooleel bu baax a baax a baax, jàppale bu baax a baax a baax, ma ko ñaanal Yàlla, yal na jàmmam yàgg. Seydi Kane Diallo Tooro bu kenn dara seetali dara sa ginnaaw. Di sant sama fans yépp nag, di leen wax ne gis ngeen lii ngeen gis ni plateau bii ñu def nii, yee lii dama leen nuyu kese la, nuyu la. Gis nga li may ñëw ak yéen, xoolal, abonné leen ak koor gi man ak yéen, no stress, du ngeen mar, du